Bi daan ko.
Luy may adversaire bi loolu day toll ci jamono mbala lu koy indi loolu boo koy analyser.
Ñaar da ci am ba ñett. Bu ñu sifflé maa ko man. Kii li ci man ak li ma ëmb bari na. Fekk na ku mel ni Ngagne Diagne nekk ci wetam. Di ko nëbb ci keppaar gi di jëflanteeg moom lu xam ne yow yëgoo. Li nga wax dëgg la. Bu dee xelam moom rek yaa ko man. Waaye bu ëmbee yeneen xel yoo xam ne dañu travailler li ci xelam, liggéey ko ba mu ñor ba mu baax. Ñu jël seen bas yokk ko ci ay qualité am. Su ñëwee mën na la moytu ba daan la. Mbaa mu ñëw du la moytu. Dalay attaqué lu la mus loo xam ne musoo ko xalaat.
Luñ la mësul def. Waaw, luñ la mësul def.
Mu ñëw attaqué la.
Waaw.
Bëri ci sa biir bëri. Ngeen roofoo nga ni bu ñu roofoo su ma ko jàppee jeex na, ngeen roofoo nga xalaat ni du xeex, mu génne loxoom xeex ak yow. Ba pare déglu la nga bëri, mu bëri ci sa biir bëre daan la. Dafa am ndaanaan yoo xam ne da ngay bëri ci seeni biir yu bëri.
Mais yow mais Cheikh Thierno, Cheikh Thierno Cheikh Thierno
Seeni qualité yu forte ci ngay aw ak ñoom daan leen. Ñii da ngay aw seen côté faible pour daan leen.
Cheikh Thierno pour leeral boroom xam-xam yi, xam nga foofu damay taxaw.
Waaw ngañ, xamoon naa di nga taxaw.
Yow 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 Balla Gaye Yékini nga ma indil. Yow Balla Gaye Yékini nga ma lébal.
Ah,
Parce que Yékini xale bi dafa bëri ci biir bëreem. Ba pare nag teg ko pression, teg ko pression bu ko mbër mësul teg.
ak ci dooleem, ak ci dooleem ak lépp. Waaw.
Ndax fan nga ci sa biir waxtaan fan laa fore mooy bi ko Yékini dawee jël tànk bi mu nooju ko.
Waaw.
Looloy bëri ci biir bëri Yékini.
Waaw.
Foofu moom dinaa ko génne. Ba pare nag nga wax dernière action bi.
Ko coppet mu noojo la. Ngañ déedéet, na ñëw ci première action bi.
Waaw.
Bi mu ko noojee. Noojoo. Yow amoo woon xalaatu ni Balla Gaye dina bëre lii.
Déedéet.
Amul ku ko xalaat ci réew mi.
Déedéet, déedéet.
Ba mu ko noojoo. Mu rëb.
Mu rocc tànk ba.
Mu rocc tànk bi fettax parce que da doon tee tànk bi yokk ko ci biiram buddi ko.
Ba pare nag pivoté njëkk koo siggi.
Te bu ko buddee leneen mën ci am.
Pivoté njëkk koo siggi.
Waaw, mu dafa fettax.
Njëkk koo siggi.
Waaw, dafa ko nooju.
Waaw waaw.
Ba pare banque tànk ba jóg dem.
Bi waaw.
Def tëb.
Pivoté.
Ba pare pivoté wëlbatiku jàkkaarloog moom xool xool lan la arbitre di wax.
Pivoté. Waaw. Trajectoire ba taxaw ci trajectoire am.
Arbitre waxul.
Waaw.
Arbitre waxul.
Waaw.
Mu xam ne arbitre waxul dara amul. Mu continuer fixé ko. Jox ko làmb ji yëpp, Yékini jël làmb ji yëpp. Moo tax njuum te day am.
Waaw, foofu foofu Cheikh Thierno, xam nga làmb jooju tojaguñ ko. Tey laa bëgg ñu toj ko. Foofu bi arbitre waxul dara, Balla da ko tooñ. Da ko tooñ Yékini yëkki loxo ba. Te loxo ba la wul woon yëkki parce que foofu récupération la waroon def.
Ngañ loxo bu mu dóoree sax coup de dégagement la.
Tega waaw waaw.
Pied gauche la jiital, dóor crochet long droit.
Droit droit.
Da ko doon bett pour marteau ko ko.
Xale ba daw daje.
Xale bi gis loolu daw dajeeg moom. Yékini bi mu ko kolojee.
Waaw.
Dañ ngañ nañ seetaat waay bëre.
Bëre.
Kalu biir dafa am, kalu biti am, koloj am, caxabal am.
Am.
Caxabal mën nga ko démarrer ci action wala kalum biir mu jéggi nga yokk ca kaw fetti mu doon caxabal nga yéeg.
Mbokk yi, dama bëgg ñu leeralaat li nga xam ne mooy bëri yi. Ndax tamit ñii toog di ñu seetaan war nañ xam bëri bi naka lañ ko bëree. Loolooy tax tamit mbër yi mën a jàng ci ñun lan mooy bëre. Parce que bëre dafa am yoon. Cheikh Thierno, ba nga leeralee kottum biir ak kottum biti, xale ba daw Yékini bal ko loxo ba.
Non, li danger ngañ mooy bi ko Yékini kolojee ci tànku nijooru xale bi la.
Waaw waaw. Waaw. Di njoor ba.
Xale bi dësu.
Dësu.
Tërëf tànk ba dañ. Loolu mooy pàllax fettax tànk ba dañ. Bi tànk bi dañuy Yékini dafa enchaîner, da doon taf loxo bi ci genou bi, taf ko wéeru ko ñu dem.
Ci genou ba. Waaw, wéeru ko.
Mbaa mu benn ko ñu demee wet. Xale bi ŋoobu loxo bi.
Dégagé. Dégagé.
Bi mu ŋooboo loxo bi dégagé wu.
Dégagé.
Su la tiré bu téye sa triceps, bu la tiré sa përëg fii.
Triceps.
Bu ko tiiree, bu ko tiiree àddina tukki na.
Loolooy troisième pied. Cheikh Thierno. Non, boo Cheikh Thierno, boo yàkkamtee xale yi duñu comprendre.
Nii rek ngay def. Lu mu gën a wañaaru nga gën a tëdd.
Nañ ko fa téye, maa war ralentiral ma foofu. Ralentiral foofu. Boo ko yeggalee xale yi duñ ko comprendre. Triceps bi Cheikh Thierno di wax mooy troisième pied bi. Boo xoolee droite gauche Balla Gaye mu ngi ko téye ci triceps, loolu la ñuy wax troisième pied.
Ko téye ci përëg bi. Ci përëg bi.
Suñ ko éliminer, buñ la widee nga dem.
Ci përëg bi la ko téye. Non ngañ.
Même bu dee am mbot.
Sa doom sax bu la ko defee nga naaw.
Waaw waaw, bu dee mbot, bu dee mbot it, bu dee mbot la, troisième pied boobu moo lay permettre Nga botti waa ji ba jàll ci kawam.
Sa doom rek.
Waaw, nga botti waa ji ba jàll ci kawam, looloo la koy may. Cheikh Thierno, yaa ngi woon ci triceps bi.
Mais ngañ xoolal, fël sa loxo mu jóg nii, ñu enchaîné, téye sa triceps, génne tànk taf la. Ngañ lu mu wiite, lu mu xëcc ci sa përëg, lu mu gën a wañaaru da ngay gën a ñëw.
Wiite.
Boo leen ñëwee en demi circonférence ci diamètre bi ngeen di daanu see.
Ngeen di dem.
Soo daanoo laaj ngay doon, laaj ngay def.
Moo indi moo indi chute bi Moo indi chute bi.
Jàng rek jaaxaan ngay def. Waaw, parce que en dégagement la la fekk.
D'accord. Waaw.
Daf la fekk nga jóg. Bi ngay jóg actionné ci la actionné ak yow, contre action la. Clé boobu su la ko defee da ngay naaw.
Mais
Bëri moo bëri li ci nekk ngañ.
Waaw.
Dafa bari, danañ ko jaawale sax ak judo.
Mais Cheikh Thierno, bu ñu ralentir tuuti. Bi ko ba bi Yékini jëlee tànku Balla Gaye mu noju ko. Yékini soufflé wul, deful stratégie pour téye combat bi. Lan mooy indi loolu?
Lu jiitu làmb ji. Ngay indi lu jiitu làmb ji. Ni man nam ma ci moom. Mu def mu Yàlla bind manu ci dara. Bi ñu demee ba vendredi ba xam ne mooy jeex pour ñu war a bëre dimanche, ñu laaj ko ci loo ko teg, mu ni ci bëre. Ci bëree la ko teg ngañ. Ci bëree la ko teg, boo nitee xam ni ci bëree la ko teg. Or que xale bi nee na ko man xam naa la bu baax te baaxuma ci yéen poids lourds yi te xamoo ma.
Jërëjëf.
Kon faa am na ci diggante xale bi ak Yékini. Ci bëre bi Yékini du bëre, mu xam ne ndaanaan lay dajal.
Jërëjëf.
Mu yokku.
Balla Gaye ñi mu gën a bëgg la bëreel muy Tyson, muy idolam. Ñi mu gën a bëgg la bëreel muy Yékini doon roi des arènes. Mbokk yi, tey loolu rek lañ leen doon décrypter ci làmb. Dinañ jël soit ci yeneen émission décrypter leen yeneen combat, parce que làmb histoire la, te histoire lu ñuy fàttali la, te bëgguñu làmb yi jeex rek ñu jàllale ko nii wax ko ci émission yi mu dem. Moo tax ren dinañ leen indil décryptage yu làmb ak El Hadji Cheikh Thierno ci combat yi pour xale yi mën cee jàng lu bari. Cheikh Thierno, fii ñu toll tey, ay combat taxaw na.
Jaañ. Yan la ngañ?
Tey mën naa la ne Lac Rose digganteem ak Modou Anta taxaw na, diggante Ama Neex ak Ama Baldé taxaw na, diggante Matar Gueye Santang Njing taxaw na, diggante Super Étoile ak Assurance bu Mbour taxaw na, L'an 2000 ak Bébé Saloum taxaw na, Baye Peul Tyson 2 taxaw na, Sit ak Mbaye Diouf taxaw na, Trompeur ak Dolph taxaw na, Alioune Seye numéro 2 ak Moussa Ndoye taxaw na, Pape Morlo ak Ahmed Dem taxaw na. Cheikh Thierno, tey làmb ji toll fii, ñooñu taxaw, lan la lay wax ci avenir u mbër yi ci kaw?
Nañu bàyyi xel bu baax a baax ci seen bopp.
Mooy ñi ñuy woowee VIP.
Làmb saa yu musaan toll fii ngañ, coow dëkk su espoir yi ñëwee wane lu jaaxal àddina. Ngañ, damay dellu ci ginnaaw de.
Ok.
Ndax may nga ma ko?
Da may naa la ko. Tey moom kii la, réplique la.
Ñëwal François Bopp ak jamono ñoom Mbaye Gueye.
Léegi.
Bu mu leen ne lii du ma ko mën, lii laay man ci cachet. Fekk ñoom sëkkatal nañu yéeg million, mu ni 800 000. Ci la mbër yu ndaw yépp génne, ñoom Boy Niang, ñoom Birahim, ñoom Manga 2, ñoom Tubaabu Joor, ñoom Ambroise, ñoom Daouda Fall.
Ambroise, ndeysaan.
Génération bu sampte mën la indil lu xam ni di nga gis li nga bëgg ci biir làmb.
Ca blocage bu njëkk ba.
Waaw, li nga bëgg a gis ci biir làmb di nga ko gis. Bu dee ci ambiance di nga ko gis. Bu dee ci bëre di nga ko gis.
Bëre.
Bu dee ci xeex di nga ko gis.
Ñemeñ.
Bu dee ci ñu ñemeñante di nga ko gis. Te génération bi lii nga ma li man ñi ñëpp dañu ñemeñante.
Kon da nga bëgg wax affaire boobu. Loolu amoon ca coow loolu.
Dafa dellu si.
Kon defe naa ne promoteurs yi.
Dafa dellu si.
Discussion bi ñu njëkkoon génn ci cachet mbër yi amoon na solo, c'est-à-dire dañ ko argumenté wul.
Looloo ci ne.
Waaw, dañ ko argumenté wul, mais amoon na solo.
Waaw.
Waaw.
Parce que song ñaari coow baaxul. Ñaari wax foo ko songee dëgg day tuxu. Non ngañ ngay wax te Yàlla tax. Dëgg day tuxu. Te bi am mooy ñoom seen alal la ñu yore ak ñu ñu àndal. Dañuy jënd. Maawo dooleem la yore ak Popularité am ak xam ni muy jar day jaay. Ki mu dénk boppam nag mooy manager bi. Xam na li mbërëm di jar. Xam na li mbërëm dul jar. Soo nee fii laa yem ci sama barème. Ñoom ñun de dañuy jaay te xam nañ lu ñuy jar, ku mu jaral daal.
Jënd.
Ñu waxaale nga jënd bu ñu juboo. Jaralu la. Seetil kaneen. Mais ngañ yomb na. C'est facile. C'est facile. Coow waru fa am.
Coow waru fa am.
Leneen waru fa am.
Kon daal moo jàppee ne mbër yi nga xam ne promoteur yi ñett leen lancé ballon de sonde bi, ñoom ñi ngi ci piège, parce que tamit promoteurs yi xaaruñu leen.
Déedéet.
Ndax combat yi taxaw nii te ñii ñoo dëkkmal ñooñu.
Waaw.
Ñii ñoo dëkkmal ñooñu. Est-ce que loolu moom laa wax nii, est-ce que mbër yooyu ñuy wax VIP jotul ñoom it ñu bañ a bàyyi promoteur yi wax jooju dem te ñu dabu promoteur yi waxtaan ak ñoom?
Mais lamb waxtaan la. Lamb waxtaan la. Ngañ ñi bokku teen dañuy laxasooy gooj, ku ci nekk jox.